Bismillah. Maam Yàlla may ñu ndox bu ñu dundee fay la ndox. Moo tax ndox ma dikk na dee. Tribune yéene kaay ne dama ne ndox mu bari mi nga xam ne kon moo wàcc Ndakaaru Njaay jël Jóob day ak ci biir réew mi yëpp. Waaw, tax na nag ba am na yenn ci ay quartier yoo xam ne ci diwaanu Kaffrine gay ña nga ca biir ndox ma laa la wax. Moustapha Signane, waaw, nee na gouvernement bi daal la ñu soxla ca moom mooy ay saafara yoo xam ne nag maanaam kon bu daal di wàccee daal lii dootul amati. Waaw, ay solution durable la ñu bëgg. Waaw, parce que yow at bu ne suñu bagage yeeg suñu dundu geeg suñu kër yeeg ndox yi daal dañ koy daal di nangu laa la wax. Maar di tali. Waaw, Walf Fadjri ne en tout cas Ndakaaru Njaay jël Jóob ak banlieue bi la day, waaw, ndox ma nangu na ko. Allahu akbar. Ndaxte nag ginnaaw taw ba day, waaw, mbir maa ngi mel ni sabar gu tas laa la wax. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas taw yi nga xam ne day moo fi wàcc guddig àllarba kon jàpp alxamis ki lé, la mu yàq day bari na lool, ay dégâts dëgg sax. Dama ne la yeewu gi nga xam ne kon waa Ndakaaru Njaay jël Jóob daal dinañ koy yeewu ni lée miti na lool. Yeewu gi neexul de, déedéet. Laas ne taw yi kay taw musiba mbaa ba kuma moo wàcc ci réew mi laa la wax. Ndaxte Ndar géej gële daal dinañ inondé ak Ziguinchor. Ndakaaru Njaay jël Jóob gi ñaari doomu aadama kon ñàkk nañ fi seenu bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax. Enquête yéene kaay ne dëgg la, dama ne ñaar ñi nga xam ne kon dañoo dee day ca Bambilor gee la ñu ko defee. Ay xale yu góor lañ, dañoo lab. Source aané ndox yi day nangu nañ nguur gi dee, les eaux prennent le pouvoir. Ndox ma day nangu na Ndakaaru, nangu na Kaolack, nangu na Kaffrine, nangu na Ndar, nangu na Bawol. Dama ne la foofee fépp moo daal di kon inoon na laa la wax. Macky Sall nag toogoon ca Biarritz gëlay, eh way Samba, góorgóorlu moom nekk ci biir foos yi, eh way Samba. Waa ONAS ne du ñoom dong de. Moo taxit waa ONAS song nañu kon waa Azur googee. Directeur général ONAS day ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga wàllum inondation yi nga xam ne kon ñoo am ci kaw tali bi day, waaw, nekkul ñun dong de, déedéet, du ñun waa ONAS kese, déedéet. Vox Populi ne inondation yi nga xam ne nag maanaam ñi ngi faati bakkan, waaw, te ñu gis ko kon ci biir réew mi day ëpp na. Sénégal daal fi mu nekk ni lée daal dinay lap, ndox ma nangu na réew ma. Ca jamono jooje gouvernement ba ñoom nekk ci ay vacances. Eh way Samba, yaa jum wala maa jum? Ma ne lii am ñaari xale laa lay wax ni daal dinañuy lab ca Bambilor ge daal di dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax. Dama ne la am na benn soxna soo xam ne day courant baa ko maas mu dee ca Kaolack. Mu waay circulation bi ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée miti na lool lool lool. Ma ne la Papa Diop njiital Bokk Gis-Gis, waaw, nee na réew maa ngi nii nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne kon maar day taali. Président ci boppam kon daal di fii bàyyi nag jafe-jafe yooyee ne mes dem kon vacances di ndaataata lax dëggu ndaan daata ko noos. Eh way Samba, yéene kaa gi ne te waa météo day, waaw, nee nañu boo sàgganee week-end bi taw yi day continuer de, taw yi day continuer de, maar day taali waay. Ah waaw, Direct Info ne en tout cas Dakar day ak banlieue, waaw, daal dinañuy inondé dëgg sax. Ñaari doomu aadama kon dee nañ ca. Am na benn soxna soo xam ne tamit courant ba yóbbu na ko ca Mbuur, xar yaag ba yéeg ca ngi ngi neew gële, ndox yi yóbbu nañ leen ca ngi ngi neew. Waaw, yéene kaa gi ne askan wa nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Kaolack day, waaw, la ñu bëgg daal mooy Mariama Sarr na wàcc. Maar day taali, askan waa nga ca ndox ma, maire ba defuñ dara. L'Observateur ne te moo ni gouvernement wu Sénégal bi de lu tolloo 66 ci ay milliards nee nañu def nañ ko ci inondation bi lé, waaye dañoo lajj, échec biir taw yi daal yaakaar gu tas la jur laa la wax. Yow ci jamono joo xam ne nag maanaam nit ñaa ngi dee ak wàllum inondation. Le Témoin yéene kaay nee na commission dialogue politique ba day, waaw, daal dina ñuy jubóo nag ca bulletin unique ba ak nan la ñuy falee maire, suffrage universel direct rek. Ay mbirum conseil daal jeex na fi. Laas ne dialogue politique boobee, waaw, nguur gi ak opposition bi day d'accord nañu ci nañuy falee kon maire ya, waaye bulletin unique ba day d'accord duñ ca dee. D'accord day amatul PDS. Tribune yéene kaay ne cay ndoon ko Abdoulaye Wade ga. Dakar Times te xeex day moo fa am de, waa PDS ñooy xeex ak waa Génération du concret. Eh way Samba, enquête yéene kaay ne PDS kay xam nga lan moo fa xaw? Jur doom ray wala doomu bàyyi di rayante seen biir rek. Te PDS nag tàmm nañ benn affaire de, ku ca dem daal bay dund ay jafe-jafe ci biir parti bi rek ne Ablaye Wade mi doom ji la ko bëgg a jox, bàyyi waat ci doom yéeg, dévolution monarchique. Waaw, ku sonn rek loolu ngay wax, parce que ñi ngi fàttaliku nag jamonoy Macky Sall ba mu ànd ak Samuel Sarr, maître Madické Niang, Omar Sarr ak yeneen gars yi, waaw, mais doon xeex Idrissa Seck mi nga xam ne day moo nekkoon doomu ndénkaane la wala doomu jiit la ba le fils d'emprunt. Abdoulaye Cissé journaliste day, waaw, nee na ku fi jaasi jox nguur, jaasi dana la xañ nguur rek. Qui règne par l'épée périra par l'épée rek. Critique yéene kaay ak Réew mi quotidien ne coup d'état day, waaw, la waa kër Omar Sarr yi naral wadd wadd gi dañ leen di coup d'état de. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas PDS day mi ngi ci guddi gu bët setagul laa la wax, waaye ñoom Omar Sarr ak ñi farek Ablaye Wade yëpp tey ku ci ne di nga jàkkaarloo kon ak journaliste ya. La ilaha illallah. Walf Fadjri ne Omar Sarr gars yi nañ ko dàq de, fa lañ jëm de. Waaye CREI ba moom fan la tollu? Traque des biens mal acquis. L'Observateur ne CREI ba yëngu waat na de. Ah, maa la ko wax, am na benn waaju nekk ca tribunal ba day, waaw, nee na enquête yi bouclé nañu ko. Ay dossier Ablaye Baldé ak Samuel Sarr, maître Madické Niang, Ousmane Ngom, ah gaañaa nga ca bàyyi wuñ de, déedéet. Kenn daal la fi CREI bi ate daal di koy setal mooy Aïda Ndiongue rek. Am non lieu boo xam ne nag maanaam kon fu leer la ñu ko teg laa la wax. Techniquement xaalis bi leer na ci trésor public, banque yi wax nañ ne ay chèque lañ doon jot, te CREI yi nag moom comme que alal ju leewul kon lay seet. Ah, te kii Marseille daal moom xaw ma def na ko ak defu ko de, waaye alalam ja daal moom Aïda Ndiongue mi lée alal ju set la. Kon moom rek moo fi am non lieu ci CREI bi, waaye suul gaz du ko teree xeeñ de, déedéet. Leese ko yéene kaay ne coowal 250 000 dollars yu Timis Corporation ya, waaw, ne da koo jébal Agritrans day. Ah, Baba Aïdara de mi ngi préparé benn vidéo 35 minutes boo xam ne ah mardi journaliste bi nee na mi ngi ki bagage yu leer xaalis su Timis Corporation boobee, waaw, ci kan la jaar ba yegg ci Agritrans mi nga xam ni kon Alioune Sall ko moom. Baba Aïdara yemu ca, ndaxte journaliste bi nee na maa ngi ak attestation de travail, signature kookee naan directeur la xaw ma lan te du dara lu dul waaye Frank Timis gi. Yéene kaay Cheikh Omar Ndaw bi ne Baba Aïdara day ah li mu yor ci bagage bari na yu mën a yàqal Alioune Sall mii laa la wax. Critique yéene kaay ne en tout cas professeur Abdoulaye Bathily day, waaw, nee na plan wu aar li ñu bokk bii, waaw, deuxième phase bi la ni taxu koo jóg. Waxoontuma la ak famille yu Cheikh Béthio ba day, waaw, ña ngi doon reyante de. Ubbil Libération yéene kaay nañu ne sut musiba mbaa ba kumba kon am ca Mboro gale diggante taalibe Serigne Saliou Thioune ak Soxna Aïda Diallo. Eh way Samba, maa la ko wax, ca résidence su Cheikh ba nag laa la wax. Serigne Saliou Thioune day daa di dàq ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon ca kër ga, ñoo ñee ne duñ fi jóge te yat wii nga xam ne moom la fi jëmm ji bàyyi Cheikh Béthio dañu koy jël xeex ba jolli ba deret bu ju faa tuuru laa la wax. Aw am na juróom benn ci ay cantakun yoo xam ne day ay jege ñaale Soxna Aïda lañu. Ah, jàpp nañ leen ci ndigalu procureur bu Thiès. Coow leeg xeex beeg ndox meeg inondation beeg politique beeg dara, nañ jàpp ne suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën a la tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.